بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Kii fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, Sëriñ Abdul Aziz Sy Dabakh, ci turu al mustarshidina wal mustarshidaat, ñu ngi dellu si ci bëccëgu tey comme ni ñu ko daan defe ci bëccëg yi weesu woon ci jamono bu mel nii, ñëw pour yeesal pas-pas, ñëw pour feddali kóllëre gi dox diggante Sëriñ Babacar Sy ak sëtam yu tedd yi. Mu mel ni nag ci ndigal bu ñu d'accord, yow lañ ñu booleel bu masaan jot nga di ñu recevoir. Def nga ko at yépp, ñu ñaan Yàlla di ko fekke, Yàlla delloo si ne ko ren, Yàlla nañ ko fekkaat yu bari. Wax ji du gudd, ndax barab buñ ko séenoo mbir mu ñëw mat ko, wax dootul bari. Bis bu mel nii ñu tudde ko Sëriñ Babacar Sy, ngay sunu way juru bopp toog, gor yu baax yépp toog, sa njaboot yaa ngi nii weex tàll nañu ko weexe woon démb. Waaw. Mu mel ni nag dem nañu sax ba bañ a ñëw, ndax dëkk boo fa amee baay, am fa ay bàjjan, am fa mag, am fa rakk, am fa wëllëre, te loo am ñu gën la caa xir, bu la neexee sax mën ngaa bañ a ñëw. Waaye nag jamonoy toll foo xam ni am na lu wolof mënula firi. Bu absence yi bare, duñ ko wutal justification, boycott lañ koy tuddee. Te bu ma nekkul woon responsable moral bu Moustarchidine, Sëriñ Babacar Sy luñ ko tuddee bu doon ca Chine sax war naa koo fekke. Waaw. Kon bu ñu ñëwul woon it yépp jag, ndax yaa ngi fi, say njaboot a ngi fi, doy na sëkk. Ba ca des itam moo di moom mi ñu sédd bëccëg bi muy Sëriñ Babacar Sy. Sëriñ Babacar Sy, ci li ñu xam ñun, moo di bàyyam bu tedd bi Cheikh Al Hadj Malick, sëriñam yu tedd ya Cheikh Al Hadj Omar Al Fouti ak Cheikh Mouhamadoul Ghali ak Cheikh Ahmad Tijani al Sharif al Fatimi ak yonentem bu tedd ba Muhammad Rasulallah ak boroomam bu tedd bi, ñoom ñëpp Lañu soxla woon ci Sëriñ Babacar Sy def na ko ba tëdd fi mu tëdd tey sell. Kon nag ci seen pas-pas yéen ñépp ci bëccëg bi ñu wax ko ni bayni wa baynaka yaa darixa al amjadi ahdun yasiiru ala tariqi tajaddudi fala in naaytu fakal xayaali tazuuruni wala in ataytu kon fa ragbati fi lmashhadi. La ca des yëpp jarul tudd, kon baynan azuruka id atatni nafxatun, kon nag bayni wa baynaka yaa darixa al amjadi. Mu mel ni nag xëy na ci ku nattee xelu jamono di nga jàpp sax ni xëy na ay ziyaar nitu Yàlla dafa xewwi, waaye foog naa ni julli xeweegul. Lu tax? Parce que Yàlla mi ñuy jullil xeweegul, parce que jamono mooy tax nit di xew di xewwi, waaye mën na ko ci ku ne ba mu des Yàlla du ko xewwi ndax sosu ko woon. Moo tax wa atat tuayidu mulkakal ayyaamu, ku dul xewwi nag lu ñu la tuddee du xewwi. Waaye nitu Yàlla itam bu fekkee ni laata muy gas bàmmeel ci suuf xol yépp gas na ca bàmmeel tëdd ca, bu demee ci bàmmeelu suuf yi kenn du ko fàtte. Wa hal maata nag man sakana alquluba xalila. Bu ko defee kon nag koo gis mu jaaxle rekk dafa am lu mu manqué. Ku manqué kilifa rekk bu dal jotee doo dal. Mu mel ni nag bari na ku dégg kilifa te xamoo ko. Diwey sama kilifa ndax mooy sama baay, diwey sama kilifa ndax mooy sama jaba, mooy sama jëkkër, diwey sama kilifa ndax mooy sama mag. Kilifteef gëm mënu la dem ak yow fu sori. Am na geneen kilifteef gu dàq yooyu moo mat a seet. Xam nga ban moo baax? Mooy kilifa gi nga xam ni yufarriju ghammal yawmi aw fazaa al ghadi. Koo xam ni boo tiisloo tey foo ko woo mu wuyu la, foo jaaxle ëllëg foo ko geesu fekk ko fa. Kooku la ñuy seet. Mais kan la? Kan la? Parce que ku ne defa nga ni yow la. Waaye Qadi ma Jaxate Kala moo ñu noppal. Moom mi ni wa man lii, déglul baat bi, wa man lii bi ustaadil asaatidi. Xam nga bu ñu woon wa man lii bi ustaadin rek ku ne man ni yow la. Waaye ustaadul asaatidi nag koo xam ni ñi ñu yaakaar ñëpp bu ñu jaaxlee ca moom la ñu jëm. Waaye Sénégal gii ñi fiy woote ñëpp bu ñu jaaxle ci Babacar Sy mii la ñuy dellu si. Waaw. Wa man lii bi ustaadil asaatidi jammatan yufarriju gamma al yawmi aw fazaa al gadi. Waaw, waaw. Bu ko defee kon nag am na koo xam ni fexeel mu nangul la rekk, bu la nangulee sa lépp baax, waaye bu la nanguluwul bu àdduna yëpp dajaloo woon ci yow it doo dem. Kon nag tadallal liman tahwa fa laysa alhawa sahlun ida radiya almahbubu saxa laka alwaslu. Am na koo xam ni bu xasee ba nangu demal tëddi te nelaw, sa yëpp baax, waaye bu nangoogul bu la àdduna yëpp wóoroon it doo dem. Waaw.
Ndeysaan, takka tax nga tal ko ka talu ko, ka tax nga tal ko talu ko. Nitu Yàlla baa ko wax, waaye billaahi ñoom ñi ñoo moom bayti bi. Nitu Yàlla bi nee na: sukuuti inshaadun wa juuci tuxmatun wa fi atshiya maaun wa fi saxwati sakru. Nitu Yàlla ba nee na maa noppi moo tax ñëpp di wax. Xam nga am na ko xam ni bu waxee kenn dootul wax. Moo tax bu bëggee nit ñi wax mu noppi, ndax ñëpp mën a wax. Mu ne bu ñaareel ba maa xiif moo tax ñëpp suur. Am na koo xam ni bu soxla woon a lekk rek kenn du lekk, waaye moo xiifal boppam pour ñëpp suur. Nee na maa mar moo tax ñëpp màndi. Bu mar bu soxla woon a naan kenn du màndi. Nee na nag maa xippi moo tax ñëpp tala nelaw. Am na koo xam ni bu nelawoon rek ñëpp faatu. Waaw, bu ko defee kon nag am na lu wolof wax, jar naa seet. Ku njëkk a yeewu borom ndékki tëddaat. Ku njëkk a yeewu borom ndékki tëddaat, bañ koy wax mooy ka man boppam, ndékkeem di fanaan ci poosam, te bu xëyee ku mu joxul ndékki doo ndékki. Gis nga kooku, ku ko njëkk a yeewu rek tëddaat. Waaye ki nga xam ni day xëy di xaaraani ndékki comme yow, bu la taxee biddanti rek xamoo sa bopp. Waaw, ñii nag ñii tëdd fii ñooy borom ndékki. Ku ñu joxul ndékki du ndékki. Kon ku leen njëkk a yeewu rek tëddaat. Waaw, bu ko defee kon nag ñetti rekk am. Nit daal benn ñu naw ko, ba ñu rus ko, ba ñu jéppi ko. Naweel ñi tey defar boppam ba kenn dootu ko yab. Boo bëggee dinga ko naw, boo ko bañee dinga ko naw. Rus nag dafa am kuñ lay seete, waaye kersa yëpp kersak sànqal moo ci gën a néew. Kersak sànqal baaxul. Du wolof moo wax ni ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Sànqal kersak sànqal du yàgg, parce que bu sànqal ñëwatul rek kersa ga day. Waaye kersak taxawaay nag moo baax, te moo ku jëf ba nga xam ni kenn ñemeetu laa yab. Ku bëgg rus la, ku bëggul rus la. Kooku moom la Sëriñ Babacar Sy def ci boppam, def ko ci ñi mu am. Waaw, bu ko defee nag bi ci des ñun njaboot yi ñoo ko moom. Dafa am lu arab di wax, dañuy wax ni ma mada faata wal muammalu gaybun fa laka saatu allati anta fiha. Ah, samay sëriñ fi nekk de ak samay ustaad, xaw ma ndax li ma bëgg a wax moo ko firi wala déet, waaye bu dul noonu ngeen mbaal ma. Waaye foog naa ni boobu it bu ma ko waxee sama bay bu tedd bi dana d'accord ak man. Waaw, maanaam niñ ko doon firi mooy ma mada faata, lu wees rek wéy na. Wal mu ammalu xaybun, lii ñëw ëllëg kumpa la. Kon fa laka saatu allati anta fiha, kon nag fi nga toll rek nga toll. D'accorduma, gën na am solo noonu. Maanaam démb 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 bi keneen xam nga lu la ca war, fàttaliku. Ëllëg ëllëgu Yàlla, xam nga lu la ca war, yéene bu rafet. Tey nag yaa moom, mais ñaar nga ko bokkal. Am na ku bokk ak yow tey te démb ko fi bàyyi, te war naa wax waa démb li mu jëlee ci borom tey, ak ko bokkal tey te ëllëg ko fi bàyyi, te war naa wax waa ëllëg li mu jëlee ci borom tey. Moo tax borom tey bu bàyyiwul ñaar ñi rek du dem. Waaw, kon nag ma mada faat.
Wal muammalu xaybun falaka saatu lati anta fiha. Kon yéen xale yi, démb a ngi fi, fàttaliku war na ca, ëllëg a ngi ñëw, yéena bu rafet ca war, yéena toll ci tey nag. Ñaar yooyu bu leen échappé rek ngeen yàqu. Waaw, bu ko defee nag sunuy kilifa ñooñu tooñ. Xam nga dama wax ci conférence su Tiwaawan, indi phénomène bi Yàlla indi ci digganteem ak Aadama ba ni Yàlla def na erreur, am ñu ca bind article yu day ni ñey ni li ma wax bêtise la, parce que dañu jàppe Yàlla muy nit wala ñu jàpp muy mystère. Mais erreur bi Yàlla def concerné wu ko, mais démarche pédagogique la. Yàlla daraam delluwul ci mëtadi, ci xikma la dellu. Waaye suñuy kilifa débat yu ñu miinal, ndax maa ngi dégg débat bu Sëriñ Babacar Sy mi doon lijjanti ci fan la naasuutiyatu nit di dugge ci laahuutiyatu Yàlla, ak fan la fa mën a commencer ak fan la fa mën a yem. Ak kuy jàngal sa njaboot yii débat, boo tasee ku mokkalu lul ay faratay njàpp, boo waxee jaaxal ko. Fekk démarche pédagogique rekk la. Waaw, ba tax na kon nag li Cheikh Al Hadj Malick waxoon moo dellu si. Xanaa si yéen ñi Yàlla may ngeen mën a ñaan, ngeen ñaan. Na Cheikh Al Hadj Malick dafa waxoon ni jamono bi ñetti fitna moo ci gën a metti. Ñu ni ko ban? Mu ni bu jëkk bi mooy amoon ba ñëpp nga di leen teral, xëy mën a toog, fitna la. Nee na bu ñaareel ba mooy Yàlla xamal la lu ne ba noppi boole la ak ñu xamul dara. Nee na bu ñetteel ba nag mooy ngay gor gu set wecc, Yàlla fexe ba baadoo la yilif la. Yépp metti te yépp daje na ci jamono. Mu mel ni nag am na lu mat a bàyyi xel, moo di Yàlla. Bala may ñëw ci baat boobu sax, dafa am baat bu may njëkk a indi. Président Abdou Diouf, temps bi mu nekkee premier ministre, dafa posé Serigne Cheikh benn question. Serigne Cheikh moo ko nettali fii ci réception Gàmmu Tiwaawoon, ni ko sëriñ bi lan moom la ñuy tàqatlee nattu Yàlla ak rëbbu Yàlla. Bu ñu ko gis nga nattu Yàlla bu dikkee ba dem du fa bàyyi trace, dañ koy fàtte. Waaye rëbb Yàlla nag bu xasee ba dikk, bu demee dana fa bàyyi trace, kenn dootu ko fàtte. Waaye bokk na ci ñi Yàlla di nattoo réew ba bu fa xéewal waroon a wàcc dootul wàcc, ndax xéewal bu Yàlla di wàcce am na ci loxo ñu mu koy jaarale. Ña Yàlla war a jaarale xéewalu réew ma ca seen loxo, bu leen waa réew ma yéenewul jàmm wala yéenewuñ leen ndam, Yàlla dootul wàcce xéewal ba. Kon nag Sénégal bu ñu bëggee mu baax, Yàlla def fi jàmm, nañuy yéene njabootu Babacar Sy jàmm. Waaw, yéene leen ndam, waaye rawatina nag kay lépp fii muy Cheikh Ahmed Tijani. Ndeysaan dañu ko gis fan yi nga ñu nuyoo ba noppi, mu ne maa ne sa papa Aziz, ma ne ko mu nga fa.
Kañ ngeen mujj gisee? Man ko bi ñuy def conférence su Tiwaawan, waxtaan nañu lu yàgg. Mu ni ma am na solo. Mu ni ma yépp fekk na ma fii. Mu ni ma maa ngi leen di ndokkeel ci seen colloque bi, di leen wax ni itam benn sac rek laa dese ci kaw suuf, moo di seen maam Babacar Sy. Ma di leen ñaan lépp lu ngeen sonnati rek ak lu ngeen taxaw, na ngeen ko xeeb yokk ko, te lu ca génn ngeen joxal ma seen maam, ndax boobu rek laa dese comme ça. Waaw, may génn buntu ba mu teewaat sama loxo ni ma li ma la wax bàyyi ko xel, dégg nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon baax na. Waaw waaw. Waaye loolu itam mooy kàddu moom mi. Man dégg naa wax bi, xamuloo ne dégg naa wax bi, Sëriñ Abdou mii dégg na wax bi. Xam nga looloo ci am solo. Yéen ñi ci def ñëpp nag da ngeen di topp, bu demee ba noppi ñun ñu topp ca, ngeen déglu rek lu ñu wax ngeen def. La ca des yëpp nag du seen affaire, affaire keneen la. Waaw, bu ko defee nag bi ci des moo di dafa am lu benn kilifa wax, mooy confirmer lii ma leen wax léegi. Daf ni ciseau buñ ca bëggee dagg, bu dee ñaari baaraam it nay benn loxo. C'est très important. Ciseau buñ ca bëggee dagg, bu dee ñaari baaraam it nay benn loxo. Waaye bu fekkee ni benn loxo mooy jóge fële jàpp ci fii, beneen loxo jàpp ci fii, neew ma duñu dagg de, waaye dagg ba dana kaam. Lépp ngi ci biir. Kon nag law kaana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Bu ko defee kon nag looloo ñu boole. Xamoon ni Sëriñ Abdou ndeysaan dama koy yërëm, Yàlla xam na ni dama koy yërëm. Yërëm ji moo di xamoo gëmewuñu. Billahi alladi la ilaha illa huwa, maa ko xam. Moom xamul ne xam na sama fayda, maa gën a dof ci njaboot gi. Ndax Yàlla sax am na loo xam ne bu ma ko defoon li muy nekk nekk Yàlla daf ma yóbbu jahannama, may kon danaa fayu. Waaye yëgguma yëg ni dafa am programme Yàlla buy dox ci moom di dox ci man, te buñ ko nanguwu rek Yàlla écrasé ñu. Mu nangu ko, ma nangu ko, ñu doxal ko ba Yàlla d'accord, bi ci Yàlla pare def na leneen. Ba ku ci duggoon ci leneen des nga ci. Xamuloon ni bi may ñëw léegi ànd ak moom di ko indi, gis naa ñu jooy, la tax ñu jooy xam naa ko. Mag moom ñoo ànd ba ci Sëriñ Babacar. Xamuloon ni wóor na ma ni maa ko tax a jàdd ci góor gi, ndax yéene ak ñeewant wóor na ma ni moo tax mu jàdd, dénk ma góor gi, dénk njaboot gi góor gi, moo ko tax a jàdd. Du ko weddi, waxuma ko, mais xam naa ko. C'est l'essentiel. Kon jeex na, sëriñ bi wax bi dootul gudd. Li ñu bokk xam nañu ko.
Xamuloo ni du njureel gi kese. Te am na loo xam ni li ma ci Yàlla booleeg yow, amul kenn kum ko booleeg yow ci biir famille bi. Xam nga ko. Te comme xam nañu fa ñu jëm, et c'est l'essentiel, li ci des yëpp détail la. Ba tax na kon nag, sëriñ bi, réew mi dafa am fu mu jëm. Ñun daal bëgguñu Sénégal daanu, te coono bi bari na, te bokk na ci rapport yi ñu génne, FMI génne ko temps yi, wax nañ ni pays tiers monde bi yépp, gannaaw ñeenti pays yi jaar ci guerre, mu di Somalie, Angola ak Éthiopie ak Tchad, gis nañu ni Sénégal lañ ci gis depuis 1960 ak léegi, ci indépendance bi ba léegi, croissance économique am yéegul. Te réew mu Cheikh El Hadj Malick tëdd, Serigne Babacar Sy tëdd fa, loolu jaaduwu fa. Waaye nag li ma junjoon sànq moo ci ne, ngeen bal ñu, dinaa ko wax tey, ma di ko yóbbante préfet bii toog, ndax mooy jottali gouverneur, gouverneur jottali xëy na son ministre de l'intérieur, mu wax Abdou, bu ko Abdou sax mën naa wax ak moom, xamuloo. Waaye itam tey nag protocolairement ma wax la ngeen wax ko ni ko bu ngeen bëggee réew mi dox naat, seen tuur mu ngi ci biir kër gi. Waaw, Serigne Cheikh ama ko yóbbante de. Moo ma ni boo demee na nga gis sa papa Abdou Diouf, nga wax ni ko sama papa nuyu na la, nee na boobu ba tey dafa nekk ci liggéey, waaye nee na mu ngi leen di wax ni bu dellusee lu ngeen ko gën a bàyyi xel, seen affaire gën a baax. Jeex na, message bi passé na. Bu ko defee comme nag coow li bari na, nit ñaa ngi jaaxle, ndeysaan, ku ne na sëriñ bi yàgg na, waa lu ko fa téye, nangam nangam, ndeysaan, bu dee yàqkat yi ku nekk noonu, ah, góor ga daw na, ah, maa xàllaa amatul dërëm léegi, ndeysaan. Kooko ku ko xool xam ni am na leneen lu mu yaakaar lu dul dërëm. Il faut dire la vérité. Dama ko wax benn homme politique koo xam ni c'est le troisième personnage de l'État. Ma ni ko li ngeen di xalaat ak la muy xalaat du benn. Ma ni ko kooku am na leneen lu boppam nekk. Ma ni ko seet leen ba mu fi jógee léegi mat na at, te dalul kër taalibe, dalul kër mbokk, xanaa hôtel. Hôtel ba gën a cher ci Paris muy Concorde Lafayette, au 33e étage. Man mii di surgaam, hôtel bu surga ba ma daloon en face de lui, chaque jour je payais pour ma chambre ak ya ca aju 105 000 francs par jour. Te chambre individuelle rek laa jëloon, bokkul ak suite personnelle, bokkul ak suite présidentielle, bokkul ak appartement ba gën a mag. Te foofa appartement bi gën a ñàkk fayda, au minimum c'est 250 000 francs par jour. Ma di leen laaj nag, 365 jours, chaque jour 250 000 francs, yéen ñiy calculer, c'est combien? Te amul kenn ku mën a taxaw waat ni sama dërëm la maa ko fay. Du taalibe, du état, du kenn. Te déggagu leen ñu ni leen génne nañ ko ndax dafa fayul.
Kooko bu sonnoon du def loola. Waaye mag ñee am luñ ko sant ci li mu doon ne ci Sëriñ Babacar, doon ne ko ca turandoom, te liggéey ba mu ko war a liggéey, condition yi ci Sénégal mënu ko cee def. Mag ñi d'accord ak moom na dem fu mu bëgg mottalee ko fa. Loolu rek mu ne bu paree ñëw, jeex na. Ko defee bu ngeen gisee ma wax ko, dama bëgg yéen ñi borom pas-pas ngeen dal, ndax commentaire yi dafa bari, ku nekk ak la muy wax. Xam naa ni jaaxlewu leen sax, waaye bu ma leen waxee loolu ngeen gën a dal. Waaw, bu ko defee kon nag ñun moom lañu am, muy sunu lépp. Te itam nag wax naa ko ko ca Paris ni ko sa dund daf ñoo jaral lu ne. Ku ko may jàmm ñu may la jàmm, ku ko mayatul jàmm ñu xañ la jàmm. Ñu jeex na. Moom noonu la toll. Loolu kat Sëriñ Abdou mi du ko wax, man na ko wax bu ko neexee, mais il est mal placé. Man mi ñuy tuddee dof bi maa koy wax. Waaw, ba tax na kon nag li tax ma wax ko xam naa ko, détails yi duma ci dugg. Ñett xamuñu waaye ñaar xam nañ. Bu ko defee kon nag li ci des liggéey la. Ñu ngi am fu ñu jëm ci réew mi, am na lu mu laaj, waaye la mu laaj it ma di leen yëgal ni kenn du ko def, ñun ñi ñoo koy def, ndax réew mi li ciy dox yépp suñu loxo yii lay mujj incha allah. Waaw, ko defee ñoo am sunuy kilifa, lu ñu tëral ni ñu loola la, ñu ne ay ca ñañ ko bokkal ñu séq ko ci teraanga doxal ko incha allah. Bu ko defee nag la cay am solo rek mooy buñ ñu ci xatal, buñ ñu ci yaatale rek lu bari mën na dox, mais buñ ñu xatalee yu bari dana bloqué. Ba defee loolu message la nag, tey occasion la pour ma wax ko. Xëy na léeg-léeg nga gis ko la xool bët sax waroo ko woon wax, waaye war naa ko wax. Waaw, ko defee kon nag ñu gërëm kilifa yi ci wàllu kër gi. Nga xam ne lii fi ñëw buñ ko tuddee Sëriñ Babacar Sy itam, sunu maam Alaaji Abdu la ñëwal, sunu maam Habib la ñëwal, Sëriñ Moustapha la ñëwal, Sëriñ Mansour la ñëwal, ak seen njaboot yu baax yi topp seen gannaaw. Bu ko defee kon nag ñu remercier comme niñ ko waxee ci njalbeen gi président ci boppam, di ko it encouragé ci mu ñeme li mu séq ak ñun, ndax am na ñoo xam ne ku séq ak ñoom war a ñeme, ndax boo leen warul rekk ay du jógee ci ñoom. Waaye boo séqeek ña la war a jariñ, am na ñuy ñëw di la ragalloo. Il faut faire attention parce que ñii lii ñee laa nangam nangam, am na koo xam ni du nëbbu, te bañ koy jox pouvoir bi xamuloon buñ ko bëggul woon jox jox ko keneen, waaye moom lay chance am. Kon duñ ko ko jox ba noppi nag di ko ci iñaane waat. Bu ko defee mu wóolu rek. Ba ci des nag mooy ñu def collaboration bu sincère rek. Li suñu cër ci réew mi buñ ñu ko joxee ñu dox ko, ñu ngi waxtaan rek di tëralante, loolu rek laa fi gis. Bu ko defee ñu sant ko nag ci disposition yi nga xam ne yépp son gouvernement jël nañ ko te jële ko ci kàddum ak ci ndigalam. Ministre yépp mu jox leen ay ordre, ñoom itam département yi ñu yilif yépp ñu répercuter ordre yi ci ñoom comme ni ko.
SBN Mourchid, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.